Taala mu tedd ma dana wax ne ku ne ñëpp a yem, dañoo tudd ku la neexut. Ku ne ñëpp a yem, dañoo tudd ku la neexut. Néew guñ fi kenn sa bàyyi baax, mu ne bàyyi yëpp a yem. Néew fi kenn sa sëriñ baax, mu ne sëriñ yëpp a yem. Néew fi kenn seen dëkk a neex, mu ne dëkk yëpp a yem. Waaye nga ne ah, Alaaji Njaay Cheikh Ndindi de sëriñ daara bu mag la, nga ne ah, sëriñ daara yëpp a yem. Déedéet, Alaaji Njaay mii la neexut. Danoo daganal ci réew mi at amatut. Dañoo daganal ci réew mi ne waajur amatut. Gone yi waxatuñu baay, ndax dañoo am kersag wax baay. Waxatuñu nijaay, dañoo am kersag wax nijaay. Danoo maase la ñépp ci baat bu nu xamut lu nu tekki, lu mu tekki, yëguñu ko seen biir xel, di ko sànni mag ñi, di leen ko naxee, tuddee leen père. Père mooy yaamu mag.
Mais père, looy wax ni yow tamit?
Joxewut cër. Père joxewut cër. Père day joxe jëmm. Nee nga ko rek yaama mag, waaye neewoo ko nijaay, neewoo ko baay. Gis nga ki ngeen ne nijaay, soog koo tudd, da nga xam ne dafa mel ni yaay. Ki nga ne bàjjen, soog koo tudd, da ngaa xam ne baay bu jigéen la. Ki nga ne yumpaañ, soog koo tudd, da ngaa xam ne mooy jur say sang. Ki nga ne sëñ bi, soog koo tudd, da ngaa xam ne moo yor sa xam-xam. Waaye léegi danoo daganal ne ci penc mi, bu ngeen di politique, ki am 10 at ak ki am 15 at, buñ bokkul parti politique, lu la neex mën nga koo wax, daganal nañ léegi yéen a maase. Pap, réew bu ñu demee ba ñëpp nekki seex, ba kenn magatul kenn, nit lu ko neex mu wax. Ñu dem ba kersa googu, gis nga kersa kenn du ko judduwaale. Liir bu juddoo, lu muy njëkk a def mooy yuuxu. Am na mag mu ne ma dégguñu ko de, ma ne la tam mun a def ne lu tax ngeen indi ma fii. Yuuxu lay njëkk a def. Waaye bu fekkente ne yuuxu na, la ñuy njëkk a lijjanti mooy alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yuuxu na. Bu yuuxuwut, la ñuy njëkk a lijjanti mooy fexe ba mu yuuxu, ndax yuuxu ga du ak yuuxu, dafay joxe xibaar ci ne mi ngi noyyi. Kon noyyi ga ngay njëkk a def métti na métti goo xam ne da ngay yuuxu. Léegi li des ci àdduna bi rek, kooka nga xam ne moo la tertu woon, tertu woon ba ngay judd, pap, kooka moo la mag. Loo màgg ci diggante bi màgg na ko fi, loo màgg rek màgg na ko fi. Nga am 10 at, fekkoon ko mu am 20 at, am na 30. Nga am 40, rawee na la loola. Ndax Yàlla moo def ci xereñam, nit bu la magee munoo màgg ba rocc ko. Léegi nag ñu ne bu fekkente ne da ngeen a bokkut parti politique, ngeen toog ci débat di wax, da ngeen koy def na ko ñee di defee. Jëmmi magam moom amatut, jëmmi parti politique rek moo am léegi. Bu dee ci syndicat moo fa am, bu dee ci leneen moo fa am. Maanaam danoo tuxal mag moom. Ba tax léegi ci biir kër yi jataay yi day nekk jataay yi jaxasoo. Pap, bu fekkente ne da ngaa toog ak say doom, ngeen di seetaan match football, nga toog ak ñoom, nga jaxasoo ak ñoom, tey borom kër gi, ku dugal nga tëb, ku rate nga saaga, di werante ak ñoom ci Alaaj Juuf mën a dugal, Sadio Mané gën a gaaw. Ku miin sa xuloo yab la. Maanaam ñe fii ak réew mi ñi ngi ñëpp ñu def leen i seex, ñëpp maase, kenn ku ne lu la neex nga wax ku la neex, kenn magatut kenn, cër yi ñu génnee ko, kenn woowetut sa xamoo sax ki nga bokkal ndey ak ki nga bokkal baay, ki bokkal sa ndey, ki bokkal sa baay, wuuteetuñ ci biir kër gi. Jigéen ñëpp tataa nga leen wooyee, ñëpp tataa, daana ay marque oto lañ léegi. Te bu njëkk ba da nga naan xool Saara muy sa ndey, ndey mooy ci li nga soqi ko, ki bokk ak moom nga ne ko yaay, yaay tuye yaay, loolu lay tekki, yaay kii.
Tuye.
Waaw, tuye.
Yow yaay.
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 Waaw, yaay, yaay sëriñ bi, yaay journaliste bi, yaay psychologue bi. Nga xool ki bokk ak sa ndey nga ne ko yaay. Doo àgg sax ci yaay, yaay, yaay sama ndey, da nga yem ci rek yaay ji. Léegi nag ñëpp nga tuddee leen tata, xamoo ku bokk ak sa ndey, xamoo ku bokk ak sa baay. Waaye bu fekkente ne ci biir kër gi ñi bokk ak sa baay di jigéen ñëpp nee nga leen bàjjan, xam nga sa meen, xam sa geño. Li ko indi nag mooy dañoo summiku. Xam nga summiku bi mooy lan?
Mooy ñun dañu ñoo gëmloo ne ñun amuñu solo, ñun existé wuñu, amuñu. Danoo war a doon jëmmi nasaraan mbaa ñu am jëmmi beneen xeet. Waaye ñun moom, nit ku ñuul moom, xëy suba yow nga jàng école ba àgg CM2 di wax yaay ak yumpaañ ci biir kër gi, non, yow da ngaa tardé.
Kersawu nañ ko, dëgg la.
Léegi nag ki nga naan yumpaañ wala nga ne ko nijaay, Pape, am na loo xam ne doo ko teg ci ginnaaw. Waaye ki nga naan père, père loo sentir? Yooyu mooy problème bi. Problème bi mooy que léegi réew mi ñëpp a maase. Léegi kenn magatut kenn, ñëpp a maase. Lu ñëpp a yem responsabilité, du loolu la ñu jàngal. Léegi lu tax nag nga bëgg ki yor téléphone toog ci biir néegam, lu tax du dagg? Pape, am na gone goo xam ne du saaga mukk, ndax da koo xamut. Am na sëriñ bu baax buñ may wax ne ba taalibeem ñëwee ne ko sama doom ji day saaga, daa woo doomam ne ko saagaal. Doom ji ne ko ya bàyyi luy saaga? Mu ne góor gi dellul nga wax ma sa doom ji fu mu déggee lii ba koy def. Bu fekkente ne nag léegi ñun jaxasoon nañ nag suñ doom yi, maaseeg ñoom, maaseeg ñoom, beruñu ci kër gi ay étape. Dañu poser question, Pape, lan moo tax ñu amoon 3 at, am 7 at, am 13 at, am 21 at, soog a am 28? Xam nga lu tax? Gone gi bu daan juddu ba baa muy am 7 at, responsabilité bi moom yaay ma ko yoroon. Waaye buy dugg 7 at rek, bu ciy dugg moom selbe yi waaj nañ ko jël. Bu ngeen déggee selbe nag, jotewul ak lël dara, mooy doomu bàyyi, doomu nijaay yi war nañ koo jël. Léegi yow kan mooy sa responsable, Pape? Liir bi ci kër gi, bisu ngénte bi sax dañ koy fàtte ndax salon. Liir bi fi ñu ko tëral, dugg ko génn, dugg ko génn, dugg ko génn, ku góor ki talu ko, ku jigéen ki talu ko. Ku góor kaa ngi jëli ndaw talam, ma ngay photo di wane, ku jigéen kaa ngay photo di wane, ma ngay jaabante digg ak salon. Premier jour la ñuy abandonné xale bi, premier jour lañ koy abandonné, mooy jour ngénte. Mu pare nag, bisu anniversaire am ñëw. Xool leen photo anniversaire yi ngeen di wane fii yépp ci télé bi, gisagu leen ci xale bu pat. Yónneegu leen fi xale bu pat boo xam ne benn mennum xel la, benn bët la. Déedéet, xale yu rafet rek la ñuy wane, ñu ñaaw ñi dañ leen di nëbb.
Dafay créer complexe sax pour yeneen xale yi finalement.
Pape, li ma lay wax nii lu doy waar la.
Wallaahi lu doy waar la.
Maanaam réew mi moo toll foo xam ne bu ñu taxawut, kenn ku ne auditer sa bopp, peese sa bopp, dugg sa ruq, mën a kan ne man lu ma doon, gone yii ma jur man, ndax maa leen mag ci jëf. Bu fekkente ne doom dalaa bett, doo ko yar. Bu dee da ngay fo ba am ko, doo ko yar. Bu dee dafa judd te bëggoo mu judd, doo ko yar. Bu dee da nga doon naani doom bañ mu ñëw mu bett la, doo ko yar. Doom bala nga koy wut, sëñ bi wax na ko léegi, da nga koy waajal projet. Doom responsabilité bu graaw a graaw a graaw la, Pape, mais dañ ko fi foyee. Li may daanelee mooy dafa am koo xam ne da daan toog ci penc mi di saaga, fu mu waxee saaga. Mbir mi jaaxal ma lool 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 lool, ba benn bis mu am fi foire du livre, ma taxaw ci biir foire bi, nekkoon yoroon animation foire bi, dégg mag mu wax ba dagg saaga ci biir foire bi, foire CICES bii laa lay wax, dagg saaga. Ma tiit ndax jëmm ji ak yitte ji ma amoon ci nuyu ko ak fa mu wàcc. Ma gestu mel mag ne ko kii mooy kan? Mu ne ma mooy diw. Waaye bi mu ne moom mooy diw, def na cee teg ne mooy bàyyi diw. Diw moom mooy gone ga teg kon fii ci penc mi, mag mu wax mu saagal. Keroog kooku, keroog laa ko bàyyee xas, ndax sëñ Touba nee na ndox tàngut, dañ koo wàll jikko. Ndox mi nekk ci satale tàngut, buñ ko tegut ci taal bi duñ ko wàll jikko. Gone yi, Paap, ñun mag ñi ñoo leen war a wàll jikko, waaye ñun mag ñi nun mel, Paap, nuñ mel? Wax ji fala ne nanu waxaat sunu gone yi baat yi nga xam ne ñoo leen di defar. Loolu nag mooy xale bi balaa téléphone di jot ci moom, nga def ni sëñ Basiiru Mbàkke mu baax ma doon def, mbaa sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, njëkk ci Njëkk ci àdduna bala nga koy jox àdduna, loolu rek la. Waaye su fekkente ne nag jàngalekat bi sañu te dóor gone gi, sañu koo gëdd, bu ko gëddee nga porté ko plainte, bu ko xasee nga porté ko plainte, dañuy am problème. Problème bi mooy nanu jël ci àdduna li àdduna baaxle, waaye nanu jox àdduna li nu baaxle ba noppi. Te Senghor laay daanele, daf ne woon nañu dem au rendez-vous du donner et du recevoir. Senghor agrégé la woon ci grammaire de defe naa, mokkaloon tubaab ba dem Académie française, kon du juum ci tubaab. Daf ne rendez-vous ndajeem àdduna bi ñu jëm, rendez-vous du donner et du recevoir la, maanaam nan joxe ba pare soog a jël. Loolu la Senghor waxoon. Ñun nag rendez-vous tàllal loxo àdduna, lu ñu àdduna proposé bëgg nañ pap, ndax xeeb suñ bopp. Boo nekkee ci kër gi di sangu ñetti yoon par bis, di naan café, di broso, di diw, ñu ne tubaab nga. Booy lekkee loxo, di mar sa baaraam, di yëy guro, boo paree ñu ne kii nègre la. Maanaam dañ ñoo jàngal bañ suñu bopp ba nu xeeb suñu bopp. Wax ji nag fa la ne. Téléphone portable defut dara, réseau social defut dara. Ñun ñoo xamutut fu ne. Kuy làmb sa bopp nag doo wax sa doom fu mu war a ne.